Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan na ko.
Fuuf doole.
La ilaha illallah.
Pareegul, moom la ñuy xaar. Tapha Leer ñu ngi doon di xool ba xam niin naag niinul. Niin naag niinul. Bàyyi na pison ba ngi naanoon ndeysaan. Awa Fall maa ngi lay ziar, nee na ma macha Allah. Mbay Mbacke Faye borom fii sa BM, fii sa BM am na ndam ci kaw Buuba. Boobu nekkoon combat spécial bi ndeysaan. Jàppante bi de léegi dafa doy waar, ndax léegi li problème bi règlement bu bees bi ñu indi la. Ndax dañoo war a wax léegi, dañ leen wax léegi amatul léegi ànd ak accompagnant muy dugg ci biir dina sotti gàllaaj. Léegi yow mbër bi bu soxlaa gàllaaj day dem cubukaay ba jël ko ñëwaat. Coach bi donc moo am droit dugg ci biir géew bi. Ndeysaan Mama Sow nee na caat bonne chance. Da ngaa nangu micro Mbaye, yow kay instant yi da ngaa bàyyi micro bi Mbaye, waaye Yàlla baax na. Yow instant yi boo ñëwaatee waa suñu xalaat bi sax fàtte nan la, fàtte nan la instant bi, fàtte nan la. Waaye ba léegi ndeysaan ñaari mbër yaa ngi noonu. Waa loo ci xamul combat yëpp a gaaw tey jii ba ma naan tey dañuy teel a ñibbi. Moussa Thiaw, allahumma amin, Yàlla Yàlla nangu ñaan ci barke Serigne Babacar Sy, allahumma amin. Waaye dafa leer am na lu mu yor noonu di ko fëgg ci tànk Caadu Waalo yi. Waaw waaw, fair play, yéen a far. Waaye bu leen fàtte le 2 février, Petit Production moo ñu woo. Nee naa la mbapat la fi woote, mise bi 10 millions la. Nee naa la loolu ala daamaa ngi noonu, Petit Production loolu la fi woote. Xaar leen ko fii ci arène nationale lay doon. Ngeen gis ticket yaa ngi noonu, 3000 francs la, loolu 5000 francs la. Kooku Petit Production moo leen fa woo. Waaye jëlal ma loolu, Caatu Waalo lan la yor noonu, bant la yor ndeysaan di ko dóor fi nga xamee fu la Tapha Leer teg ay tànkam. Mame Fallou maa ngi lay ziar. Ah, le 2 février ngay def retour. Waa kon baax na, dinañ la xaar. Cey Mbay.
Lamb la bëgg ci xolam.
Nee na dafa bëgg lamb, ni nga gisee nii nag.
Bëgg ci xolam ba pare rek mu ne le 2 damay def.
Nee na le 2 day def retour. Kon dinañ la xaar. Dinañ la xaar xool ba xam ni nga ñëw wala doo ñëw. Ndax yaa nga joxe ay date te doo ñëw.
Waaye tamit Géejawaay ñëw nañ.
Bawal tey xam nga Bawal dañoo bëri ay mbër tey. Bawal tey daanaka seen mbër yëpp Bawal lañ jóge tey jii.
Waaw waaw. Ñoo am nañ ñaata victoire.
Bawal kay daanaka tey kay xanaa Arafat dong leen ñàkk kay. Seen mbër yëpp kay daanaka ñoo daan. Waaw waaw, dégg ngeen Dieng nee na ma jàmm rek comme noonu. Waaw waaw, kontaan si yow bu baax a baax. Waaw, Yàlla ñu Yàlla yóbbu ci jàmm ak salaam le 2 février. Nee naa la 10 millions du ay faux. 10 millions du ay faux. Waaye Petit nee na bu jógee ci 10 millions yi 15 millions lay songu. Jógee ci 15 millions yi songu 30 millions, 20 millions.
Jàmbaar la daal.
Nee naa ko en tout cas loolu dama ndeysaan naka la gars yi jàppale. Ndax jël ay millions ñëw teg ko yombul. Lamb dafa neex ndeysaan Mbaye Diop maa la ko wax.
Waaye Ibra Diouf borom Mbewaan production, borom le 27 avril, maa ngi lay ziar bu baax. Xeeru Ngor, Xeeru Ngor numéro 2 ak Yankaw Junior cey Ibra Diouf. Ibra Diouf kenn xamul loo taxawal noonu, maa la ko wax ndeysaan. Waaye arbitre baa ngi waxoon noonu ñaari mbër yi, di leen wax li règlement yi nangu ak li règlement yi bañ. Laaj na ay juge ba xam pare nañu, nee na nga pare nañu, nee na mbër yi dafa pare nga, Caatu pare nga, sifflé na ndeysaan. Attention, waaw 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 waaw, combat bi nar a gaaw, combat bu nar a gaaw, combat bu nar a gaaw. Caatu Waalo daan na Tapha Leer, Caatu Waalo daan na Tapha Leer, Caatu Waalo daan na Tapha Leer. La ilaha illallah, prime dib la, vite fait bien fait la. Waaw, combat bi gaaw na.
Xanaa moom dina bokk ci ñi jox meeru ko.
Ah, lii dee la war nag. Combat bi rek kenn présenté gul combat bi, jël la am, waaye lii gaaw na de ndeysaan. Tapha Leer a ngi noonu, BMW ngi noonu di ko jël si ndeysaan. Ndeysaan BMW ngi noonu ñëw di ko encouragé, waaye Tapha Leer a ngi noonu. Nee naa la jël bu gaaw a ngi noonu, vite fait bien fait la. Combat bi est-ce que nekkul combat bi gën a gaaw ci saison bi bu mu commencé ak léegi? Léegi est-ce que mën na 30 secondes? Matul 30 secondes. Laa ilaaha illallaah, jël bi gaaw na. Man la dama doon xool ban heure la sifflé, avant ma xool heure bi jël ba am na. Bettu la woon de ndeysaan. Mbay nee na combat bi bettu ko. Mbay nee na jël bi bettu ko. Laa ilaaha illallaah, birib dib la ndeysaan. Nee na combat bi jël bi bettu ko. Birib dib la, birib dib.
Xale yëpp jaar nañ ci ay yàlla.
Eh, jël ba rëy na, jël ba rëy na. Bawal bawal yaa ngay daanu ndeysaan. Nee naa la boobu ba léegi ñu ngi am ndam, waaye dañoo ñëw grand combat bi ñàkk ko ndeysaan. Tapha Leer daa ñàkk ndeysaan. Combat bu doy waar ngi noonu. Eh, Caatu Waalo dafa dina jaloore moom Caatu Waalo. Jël ba rëy na, mu ngi noonu ndeysaan di def. Eh, Caatu Waalo ngi noonu. Gars yi wax tey loolu la indiloon fii ndeysaan. Féete Serigne Wade nee na Ibrahima Faye foo féete, waaye Ibrahima Faye daa waxoon bëgg-bëggam de ak ñaanam ndeysaan. Yàlla nangu na benn ñaanam, waaye beneen ñaan bi Yàlla nangu ko. Ah ndeysaan, Mbay loo Mbay Diop loolu gisuma ko. Commentaire yi des fois dañuy wàccandoo lu bëri,